Année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jógee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Xarañ ci ne Baye Baba ak Ibou Laye, le grand promoteur.
Grand combat baa ngi noonu, mbokk yi. Fils de Sam Sam moo nekk noonu ci digg géew bi, waaye Carrière 2 ngi nii moom it nekk ci ay mystique am, nekk ci ay dernière préparation am. Gis nga ko noonu nam ngemboo, mu nga taxaw ko suba ma koy roofaatal sengoor yi ci biir ngemb li ba mu baax. Maa la wax loolu, idi yu ma ñibbee rek laa fi yor. Barke Serigne Touba, cey loolu, xale baa ngi noonu, Carrière numéro 2 ak Fils de Sam Sam. Fils de Sam Sam ikri Jali Birame Thior la nekk ndeysaan, waaye Carrière numéro 2 ikri Bawol la bàyyee ko. Grand combat baa ngi noonu, journée Mousnakh Production. Ah, Ndiaye, Ndiaye le noir champion la, Ndiaye le noir naanaan la, cey loolu. La ilaha illallah, Ndiaye le noir nam solo la, moo tax xoolu ma ko ankay sama waaja la di waa mais gaynde. La ilaha illallah, ñun kañ bari ñun kuñ neex tooñ, ah, ñun kuñ neex tooñ. Waay, Ndiaye le noir a ngi nii, Ndiaye gaynde gi. Non, Ndiaye nag si lim nekk moo dàq bëre de, waaye xamal naa la benn affaire de, mbëri mënuñu ko de, mbëri ëpp ñu ko doole it de, mbëri ëpp ñu ko fitit de, mbëri dàq ñu ko ñàngal de. Ndiaye daal xam naa ni ñaaw na bu solee tëni. Ah, Ndiaye bu solee tëni, bu la nee jaaral nii doo ci teg baat de, maa ko xam. Grand combat baa ngi noonu, mbokk yi, Carrière numéro 2 ak Fils de Sam Sam. Ndeysaan, Mousnakh Production, Ousseynou Ngom, Ngom la mun a Ngom la sant. Boo santee Ngom da ngay am jom, Seydina. Boo santee Ngom da ngay neexiree, da ngay mun a wax. Cey boo santee Ngom garmi ngay doon. Ay waay, boo santee Ngom noobul ngay doon. Cey Ousseynou Ngom, waaye nii la defati ci bis bi tey. Bis bi ala daw mi na, bis bi réussir na. Cey arbitre yi mu ngay wax ak ñaari xale yi: bu leen dóor ci xol, bu leen dóor ci put, bàyyi leen di dóor ci bët, baaxut. Bàyyi leen di dóor fi arrêté nooyi nit, loolu baaxut. Coup de sifflet leen boole, coup de sifflet moo leen di tàqale. Maa la wax loolu, maay la maître du terrain. Lu ma wax noonu loolu, lu ma waxul du noonu. Arbitre ba soufflé na, lii ak a gën a gaaw. Fils de Sam Sam moom moo nekk noonu à gauche, moo jiital bee droite. Carrière numéro 2 moo nekk à droite, moom moo jiital bee gauche. Moom na moom Carrière numéro 2, Fils de Sam Sam, Carrière numéro 2. Dañuy lamb ñoom ñaar, dañuy lamb. Kenn ku ne boot na cumbukaay moromam, kenn ku ne boot na cumbukaay moromam. Fils de Sam Sam moom moo créé loolu. Fils de Sam Sam moom moo def déplacement bi, def rotation bi, dox, moom moo def loolu ndeysaan. Fils de Sam Sam, Fils de Sam Sam ak Carrière numéro 2, Fils de Sam Sam ak Carrière numéro 2. Gis nga, gis nga, gis nga Fils de Sam Sam li muy créé, mooy def rotation yi, mooy déplacé wu, mooy dox. Waaye Carrière numéro 2 daa toog ci ay tànkam, aj gardam, xippi ay bëtam di xool fu mu bougé mu topp ko. Gis nga, xàcc na noonu waaye doorul. Grand combat bi la, mbokk yi, cey loolu, grand combat baa ngi noonu. Mousnakh Production ko woote fii ci arène nationale, samedi 20 décembre 2025. Waaye suba la suba, Dame Junior Siteu bu Ngor, El Basir Production. Tey attention, yee, Carrière numéro 2 dóor na, waaye Fils de Sam Sam jàpp na ko. Fils de Sam Sam jàpp na ko, Carrière numéro 2 dóor na. Fils de Sam Sam jàpp na ko. Lan moo mun a am? Ña ngay puusante ñoom ñaar. Lan moo mun a xew ñoom ñaar? Lan moo mun a xew? Lan moo mun a xew? Fils de Sam Sam ak Carrière numéro 2 jege nañ saako yi. En tout cas kenn ku ne am nga benn loxo.
Mu morom. Eh, attention, Carrière numéro 2 génne na loxoom. Waa, mais ndax loolu baax na? Ndax loolu baax na? Ndax loolu baax na? Carrière numéro 2, Fils de Sam Sam, ba léegi ñoom ñaar ñu ngi ci. Attention, loola la, loola la, loola la. Eh, caxabal ba, caxabal ba, tegal 16 placage ba, daanoogul. Arbitre nee na jeexagul. Fils de Sam Sam ak Carrière numéro 2, xale yaa ngay bëre, ñoom ñaar a ngay bëre. Carrière numéro 2, Fils de Sam Sam. Ndeysaan, Carrière numéro 2 ñu woon ginnaaw, Fils de Sam Sam a jàkkaarloog ñun. Attention, mbot lay tante, mbot lay tante, mbot na ko. Laa ilaaha illallah! Waaye Fils de Sam Sam nii la daanee Carrière numéro 2. Yow, daan na ko ba sëlam ko. Ye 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 ye, daan na ko ba sëlam ko. Ama seen Franc, laa ilaaha illallah, ama seen Franc. Waay waay, daan na ko ba sëlam ko waay. Fils de Sam Sam daan na Carrière numéro 2. Wee, ama seen Franc, ama seen Franc daal delsi. Ki ñu tuddee drapeau bi Parcelle la dëkk, moo tax. Yee yee yee, jël bee rëy, ma ne ko jël bee rëy. Supporter ya mamm nañ. Baru jëlal supporter yi, baru jëlal lii. Supporter ya mamm nañ, jëlal lii. Ah, nee na day consulter, nee na day consulter ba xam ndax carte AP amul. Loolu lay consulter. Ay waay, loolu lay consulter waay. Eh waay, ndaw Samba. Fils de Sam Sam écrit Jali Birahima Coor la ne. Maa la wax loolu, xale yi Sam Sam yi la àndal, xale yi jàmm gën caaro yi la àndal. Suba la suba.
Eh, suba Dame Junior.
Ma ni Dame Junior si tabu Ngor.
Eh, suba Dame Junior.
Ay waay, bis ba réussir na.
Waaye Fallou.
El Basir Production.
Waaye bilaay yow.
Waay Badou, loo wax?
Waay Fallou.
Naam.
Waay Fallou.
Naam.
Ah Fallou, tey maa noppi.
Ah, suba la suba.
Waaw, tey maa noppi rek.
Ah, loo xam?
Waaw, tey maa noppi rek.
Loo xam si diggante ñaari xale yi? Loo xam si Dame Junior?
Ah non, man Dame si ku ma féete moo tax.
Ay waay Badou, foo féete?
Waaye waruma wax Fallou.
Ay waay Badou, foo féete?
Wala ma wax.
Badou, waxal.
Fallou, ma wax.
Badou, waxal.
Fallou, ma wax.
Badou, waxal.
Dame Junior, yàlla ko Yàlla may ndam.
Ay waay, Dame Junior si dama Ngor suba la. Attention, instant bi kenn jekkoogul sa morom ci mystique.
Instant 50 50 la.
50 50 la.
50 50 la.
Dañuy xool ba xam ndax rabante nañ dooleem de.
Waaye lii ma la wax nii.
Ah.
Tey ko suba si midi.
Waaw.
Ñu woo sëñ Modou borom Kër Ndiaye Lo.
Waaw, sëñ Modou borom guy gi.
Borom guy gi.
Borom Kër Ndiaye Lo.
Naa ko woo, enregistré ko midi.
Maa la wax loolu.
Balaa ñuy taxaw.
Ah.
Mu wax ñu lu leer.
Woowaaleel ma sëñ Fallou li si xaar.
Sëñ Fallou si xaar kenn moom.
Maa la wax loolu.
Incha Allah rabbi.
Ay waay Badou, grand combat baa ngi noonu, Fils de Sam Sam ci digg géew ba ma ngay def ay cumbukaayam.
Ndeysaan, Fils de Sam Sam a ngi noonu, moo daan ko nga xam ne mooy Carrière numéro 2. Carrière de mérité wul, bëri na. Ndeysaan, boo xoolee ci première action yu njëkk yi, Carrière jekk woon na, waaye làmb demee noonu. Ndeysaan, jëlal ma baari deux ngi noonu, xëppoon na saafara sa. Ndeysaan, Fils de Sam Sam a ngi noonu di ñëw.
Waaw, ndeysaan, Fils de Sam Sam, ñu ngi lay jaale.
Delloo ziar. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama waajur, ñaari waajur, di sant fu ma bàyyi ko muy Sam-Sam 1, 2 ba 3, jàmm gën si Kambaaw, Tëlimaam Jaara, buun benn baraak. Sant ñëpp, sant sama waa dëkk, waa Mam Balaago, waa Bignona. Maa ngi sant ñëpp, di santaat suma yaay, di santaat suma yaay, di ñaanal suma mag, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Lay jaale, dañoo yëg ne da ngaa mag ju wàññeeku, ñu la koy jaale, yaay suma xale ko àjjana. Tey nga bëre ak pression boobu, nga ànd ak xel mu dal, bëre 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 bi lan la?
Waaw, sant Yàlla rek. Tey sama xel bu dalee ba ma mën a bëre, ñoom doon àndal ñoo ma seetaanul, ñoo xam ne ñoom la doon àndal, ñoom ñoo ma ñëw taxaw ba ma gëstoo gis leen day mel ni moo ngi sama wet. Donc dem na, mais dañuy sant Yàlla. Yàlla bu soxlaa jaam mënu si dara. Te victoire moom laa ko may, ñett laa ko may. Baye Sir laa ko may, Baye Fall sama coach ak Cheikh Bari, ndax ñooñu amul luñ deful si combat bi. Barke Seydina Mohamed, dama kaa yéex a préparé, laaj leen, dama kaa yéex a préparé, mais sant Yàlla, sant Yàlla, luy ñëw moo daax.
Daa mel ni da nga ko waxoon su ma la mayee wet mënoo maa daan. Da nga koo yàgg a entraîné.
Lu dul wet, lu dul wet sax, lu dul wet su ma ko mayee mënu maa daan.
Mais fi mu la àgg nga bëri ak moom ba jug taxaw, fi mu la àgg dafa sori lool.
Barki Seydina Mohamed, lu ma liggéey si combat laaj ñi, mais sant Yàlla. Ñoo leen sam-sam ñu waxtaanee ko.
Foo jëm?
Ñoo leen sam-sam, ñaari defet la am. Petit Lo moo ma daan ak Mama Lamine. Petit Lo ak Mama Lamine ñoo ma daan, ñaari defet yooyu laa am. Fu ma jëm, sama coach Baye Fall xam na ko. Non, Mama Lamine, non, Mama Lamine moom xam na, man xam naa. Maa ngi koy sant bu baax. Toll woon naa ay jamono yu nga xam ne Moom rek moo ma doon woo téléphone.
Grand combat bi.
Maa ngi koy sant baax, Mama Lamine 2 bu jaxaay. Bëri nañ ba pare, mais am na loo nga xam ne sekk naa ko ak moom. Yàlla baax na.
Grand combat suba bi la ñuy xaar. Grand combat suba bi. Ku daan soxla nañ la. Wala servo nga ku daan Fils de Sam Sam soxla na la.
Mbay Xada, Mbay Xada.
Mbay Xada.
Ak Caatu Jolof. Maa ngi leen di ñaanal ndam. Baba Jaxal. Maa ngi koy ñaanal ndam. Waaw, sonn na si trop. Déranger bu yëmbal. Ay Kabula. Boo yëpp booy am écrit si combat bi yëpp, ay bàyyi na ma fi sa jële. Ñëpp maa ngi encouragé Jaxal Junior. Ak Caatu Sam-Sam. Ne làmb nii la. Waaw. Kuy may sa bopp doo ñaax. Yàlla rek moo fi ne. Jërëjëf.
Jaajëf, loolu leer.